Am contentement bu rëy ci taxawaay bi mu amoon ci concours boobu mu bokkoon, concours Bilal bi. Ñun ñu nekk Dakar di ko suivre, bis bu phase bu nekk rek mu siggil waa Ross Béthio, siggil leen ba wax dëgg Yàlla ñu jàpp ne que Ross Béthio dëkku diine la. Ma am ci la donc contentement bu rëy, rawatina nag bu mu nekkee sama doom, parce que baayam di sama xarit, sama wëllëre. Vraiment daal muy xale boo xam ne ñun amuñu lu ñuy def lu dul encouragé ko pour que ëllëg mu indi ñu ndam yu gën a rëy bi mu indi nii. Xam nga xale soo ko gisee mu sawar ci li muy def, d'abord mu jox ko gëddëm, jox ko lépp lu war ba mu may ko ndam bi mu am. La la war yow mooy nga yokk xam-xamam, yokk mën-mënam, ba su subaa mu indi la ndam bu rëy bu ëpp boobu. C'est un signe, c'est un signal que je lance pour lui dire que dañu am yaakaar ci yow, dañu bëgg Ross Béthio nga gën ko yéegi mu gën a kawe à travers xam-xam bi nga xam ne Yàlla may na ko ko, ba su subaa ni ngeen ko waxee, dëkk yu bari ci Sénégal ay nit a leen jëmmal. Ross Béthio nag bëgg nañu moom Leyti Fall mi mu jëmmal ko, rawatina sax mu jëmmal ko ci li nga xam ne dina yëngu muy wàllum diine, parce que ku xam Ross Béthio xam ne que dëkku diine la, dafa bari ñoo xam ne ñu yëngatu ci mbir mi. Te it yokkute lay yokkute Ross Béthio, yokkute alxuraan la, yokkute sëriñ daara yi fi nekkal la. Moo taxoon ñu ñëw indil ko loo xam ne moom dana comprendre ne que dañ koy séentu ëllëg mu yegg fa ñu gën a kawe ci wàllum dina yegg.
Macha Allah, alhamdulilah, di ko ñaanal rek bu baax, di ko wax ni macha Allah, yal na ko Yàlla gën a kaweel incha Allah, yal na ko Yàlla defal lu mu bëgg, moo xam lu mu bëgg. Xam naa ni daal ñaanal ko rek la ñuy def incha Allahu rabbi. Wallahi macha Allah, xam naa ni ab yokkute rek la ma bëggal, te ab yéene na ma lu gën a kawe li ma nekk nii, maanaam li ma indi nii yéene na ma lu gën a kawe. Te macha Allah di ko sant rek, di ko wax ni yal na ko Yàlla fay daal, alhamdulilah. Incha Allah ñoo ngi koy préparal ay yoo xam ni incha Allah moom su boppam turam incha Allah dina kontaan bu baax incha Allah ci yeneen i façon niveau.